Binduñu ko. Xam nañ dem xaar pour boucler leur journal. Dan ma woo laaj ma ndax affaire arrestation bi, xale bu jigéen bi, tur bi, ndax dëggu la wala du dëgg. Man leen noonu amul. Kon amul xel. Man la noonu noo ko xamee? Ma ne ko tamit man tamit maay wax ak yow di te dama mës a wax ak ñoom daaw ak daawaati géej ak daawaati géej, lu ma la daan wax am na ñu am na, parce que dama leen daan jox ay source. Kon de tey laa commencé di joxe source. Ban ma woowee ne ma ko ah kon xel kon papier bi je suis obligé, fait divers bi je suis obligé bañ ci kon bañ ko closé, parce que directeur rédaction bi neen, directeur publication bi nee na ma moo close ko. Loo tax ma ne naa la ci laaj. Ma ne noonu ça n'existe pas, amul. Léegi xool leen, nee na xale bu jigéen bi bu mu wax ni moom dañ koo jàpp, man damaa xamul kan moo ko jàpp tey. Nee na xale bu jigéen bi kër sëriñ boobu la dem dëkk, la dem nekk. Xool leen lii, déglu leen bu baax a baax histoire bi. Waa ji de pour war ni il est certain arnaqueur très ferré, maanaam kii réfléchit bien, mais xamoo sax ñu lay déglu. Mu ni waajooju policier sëriñ boobu, policier gambien bu fa dugg wala armée ku mu fa mënta noonu, ku fa dugg xam nga ni booy dugg si kër gi ñu lay simmi. Ñu ne ah kon sëriñ boobu war naa aay. Loolay xelu Sénégal, Sénégal loolay xel Sénégal yëpp ak Gambie yëpp ne kooku sëriñ boobu war naa aay. Kii booy dugg këram am de tenue, booy dugg këram ñu lay simmi, kon kii war na aay. Non kaay ma may la beneen. Mu indi ne mu dikk ne mais gars yi dem nañ ci biir kër gi jëli xale bu jigéen bi te police yi kenn simmiwu leen grâce sama maam. Déglu leen, déglu leen fii, grâce ak sama maam. Léegi dafa bëgg woon ni foofu maamam moo gën a intelligent, moo gën a pas moo gën a intelligent, moo gën a ay sëriñ boobu. Dégg ngeen ma, dégg ngeen ma baax a baax. Foofu dafa bëgg woon ne waaja aay na, policier bu dugg foofu dañ lay jàpp, ndax saf laa dañ lay simmi, dañ lay simmi ndax aayam, ndax gàllaajam nu mu fooree. Waxuñu waa ji simmam bi non dalay boole gouvernement Adama Barrow wala gouvernement Yaya Jammeh, déedéet. Li ko tax ñu wax ko mooy si laay fi foofu, mais pour wane ne waa ji dafa aay ci sëriñ. Dégg ngeen, waa ji dafa aay ci sëriñ waa jooju. Mais kaay ma may leen benn. Beneen bi mooy dafa wane ne foofu maam jee gën a ay sëriñ bi. Déglu fii, mu ni gars yi dem nañ ba dugg foofu jël jàpp xale bu jigéen bi yóbbu, ba ni xale bu jigéen bi dafa war a fanaan tey Sénégal. Léegi mu ngi leen bëgg wax ni foofu yéen xool leen waa ji ku mu jàpp, xool leen li mu def, ku mu ko jàpp, ku dugg ci kéem ñu jàpp ko. Dégg leen de, mais sama maam ba mu assuré homme de tenue ne leen dem leen, kenn du leen def dara. Léegi dañ leen bëgg wan ni foofu maamam ay na, kon maam ji moo gën a ay kële. Dégg ngeen, dégg ngeen fi leen jaar, fi leen jaar yéen, fi leen jaar yéen, yéen fi leen jaar. Dégg ngeen ma bu baax a baax a baax, est-ce que dégg ngeen ma? Fi leen jaar ba nax leen, dafa teg ko ay wala ne ay na trop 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 trop, waaye mu wane dara ne diwoo ko gën a ay, mais da ko légère, da ko légère. Lu mu ko légère mooy homme de tenue dem nañ ci kër gi, sama maam ba mu leen ñaan la ñu dem ci kër gi dem jëli xale bu jigéen bi, après dara fekku leen ci. Léegi foofu mooy non kii li mu aayee mère bi nan la ko mën a coffre, kon mère bi ko war naa aay. Waaw këñ nag, waaw këñ fekk ne foofu mu naan mère bi moom lay waxal, moom boppam lay waxal, boppam la def mère di wax ak boppam, boobu boppam lay waxal pour wan leen ni yéen xool leen li ma leen wax nii rek, kii ay na de. Waaye sama maam moo ñaan homme de tenue yi, boo homme de tenue yi dem dugg ci kër gi jàpp xale bu jigéen, waaye mujjul fenn. Homme de tenue yi kenn simu leen ndax li la sama maam ñaanal, li sama maam doot sang wala sama maam saafara gi ñu leen wax ne la sotti ko. Léegi foofu mu ngi wut clientèle. Waaw, clientèle boobu léegi am na ko si yéen, ngeen baal ma, Ngeen baal ma ci kàddu yi, nax na leen ba am leen avec un complice de live, d'un liveur. Yéen amoon na ko, jeex na. Waaye yéen a neex a nax, nax na leen. Sëriñ rek seen fiti au lieu ngeen déglu raisonnement waa ji ba muy présenté maam ji, ba mu jël ni sëriñ bee ay na trop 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 trop. Mais li muy ay, ku dugg këram bu la protéger yow, bu lay ñaanal, boo duggee këram, policier Gambie ak ku mënta doon, ku dugg këram après yow, boo fa duggee dañ lay simmi, dañ lay simmi, dañ lay simmi. Dégg ngeen mu wax ni waaye gaa yi dugg nañ fa ba sama maam ñaanal leen, dugg nañ fa. Léegi ñu jàpp xale bu jigéen bi, mu woy, yaa ngi dégg mu naan la kon foofu sama maam aay na de. Moom mi nga xamante ni kër gu ku fa dugg ñu simmi la, waaye ñiy dugg nañ fa waaye dara jotu leen, dara fekku leen ci. Gars yi tamit lii pour lan la? D'accord, vous êtes stressé là, vous êtes, yéen a ngi bitim réew, vous êtes stressé, bëgg a décompressé wu, bëgg a nekk ci TikTok, mais s'il vous plaît, ne faites pas confiance aux gens. Pourquoi à ce point? Gars yi di leen nax nii si wàllum sëriñ, tout le temps, tout le temps des faux marabouts viennent tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ay TikTok bi y a que des faux marabouts. TikTok bi, dama ne sëriñ du nekk si TikTok, sëriñ du nekk si TikTok. Ke benn doomaram bu ñëw la, benn doome xaram gi ñëw saisir si benn occasion boo xamante ni nit ku dee la, ñuy seet ay nit, ay témoins, mu jaare fa buri xulu fa pour am fa dara, pour am fa dara. Mais ce qui existe dans ce pays là ou dans cette planète, sëriñ moom Yàllaa koy defal publicité, mooy wan ni kii ar mbaax, sama xar baax laa ko defal, sama xar baax laa ko defal, man maa koy publicité, maa koy wax jaam ñi, maa ngi def jaam ñi nee leen dem leen fii, def ko ci beneen jaam xelam, kooku naan ko gis nga kii lim ma defal, te du jaar TikTok. Mu nekk arnaqueur, nga nangu ci arnaqueur googu. Nii sëñ bi mooy ñaanal Nabou Leye, Nabou Leye dafa feeñoon, dafa fayoon, Nabou Leye dafa defoon nangam, Nabou Leye dafa defoon nangam, moo ñaan Aziz Dabala. Xool leen foofu, loolu gën a grave fii, déglu leen fii. Mu ñëw, mais Aziz Dabala toog na ay année siwul, Nabou Leye toog na ay année siwul. Mu jël de benn remarque, mu leen xoolal Nabou Leye bu ko sëriñ bi ñaanalee, si la commencé jouer ay théâtre, si la commencé jouer ay série, si la commencé am oto, si la commencé def nangam, si la commencé am def nangam. Yéen a gis propagande boobu ak yéen a koy dégg foofu, yéen a koy xool. Mu ni après si la ko Nabou Leye jël yóbbu ko ci sëriñ ba, su la ko Nabou Leye jël, xool leen foofu rek, yóbbu ko sëriñ bi. Yéeg da ngeen di demandé kan mooy sëriñ boobu. Yéen si ngeen di demandé kan mooy sëriñ boobu, moo tax ñu muyel ak le bateau, ñu muyel leen, dugg leen ci bateau bi, mu xoolal tëmbal leen ci biir géej gi, tëmbal leen ci biir géej gi. Mooy di ngeen fexe ba jéem a xam kan mooy sëriñ boobu ñaanal Nabou Leye, kan mooy sëriñ, te fekk ni dara dañ ciy wax lépp ay dul la. Cette enquête wàllum sëriñ amu ci. Cette enquête là wàllum sëriñ amu ci. Maa ngi dégg si live Ndimus encore mun non foofu sax pour ma ci dugg, ma ci dugg, c'est interdit foofu moom, ligne sama ligne rouge la. Mais loolu dinaa si ñëw un jour, wàllum transfert d'argent bi, wàllum transfert d'argent bi, tur bi ñu ciy wax dinaa si ñëw un jour. Wàllum li ma xam ak li ma yëg si enquête bi, li ma xam, li ma yëg si enquête bi, amul benn contact ba ma yëgagul. Ñu ne les enquêteurs de la DIC contacté nañu ki nga xamante ni moom mooy kii na naan Pape Nangam, Pape Nangam, PNP 3 points de suspension.
Duñu wax bu ñu bind tur bi, bu ñu bind tur bi. Dégg nga gars yi, bu ñu bind tur bi, s'il vous plaît, bu ñu bind tur, bu ñu bind tur bi. Tordo, kan moo nekk si suuf? Comprendre ngeen? Dem nañ ba propagande moom jëm koo dugal, mais ñun enquêteurs yi ba ni ma waxee yow nii, PV bi ma yor fii, PV bi ma yor fii si next enquête bi nii, amul benn bu ñu tuddee tur benn xale bu jigéen, beneen xale bu jigéen bu dëkk bu tudd, bu commencé A trois points de suspension, A trois points de suspension, amul. Next enquête joxaguñ ko tur, waaye maa leen wax am na huitième personne. Loolu ça existe, am na huitième personne interpellée, am na. Waaye ñoom léegi xoolal ñu jël lonkuwaat. Kan moo la bloqué menace? Kan moo la bloqué ak bon compte? Torodo, dama xoolal menace, kan moo ko bloqué noonu ba muy demandé kan moo ko bloqué. Bu dee da nga reetaan, gars yi dañ lay bloqué. Bu dee da nga def waxal leen, gars yi dañ lay bloqué. Dama ne woon ñoom lu ñu def maa ko assumé. Non to ah là c'est trop, mënuma ci dara. Bu la Torodo bloqué, mënuma ci dara, mënuma ci dara. Moom mooy xool dem débloqué waat la, mais mënuma ci dara man. Léegi PV bi amul benn yoon boo xamante ni wax na ci wàllum sëriñ. Waaw, kon gars yi du noppalu tant que PV bi waxu ci wàllum sëriñ, waxu ci wàllum arrestation keneen, wax tur, wax tur laa wax encore, je précise, wax tur. Ñoom dañ ciy profité pour langaamu ci, pour jaay seeni produit wala pour nax leen. Mais li ñuy wax ni yëpp xam nañ ñoom dañuy duul. Mais yéen ngeen sénégalais yi, nan ngeen mën a xamee kii day duul ba pare ngeen ànd ak moom si duul yi, ba pare di ko tapoter si ay duul wala di ko wax seede si ay duul? Barke salaatul faat, li ñuy wax doxuñu dëgg. Waa ji soo ba ngoon lépp lu mu leen wax ay fen la. Nit day ñëw ne leen kaa ngeen tapoter ko ñaata yoon, ngeen tapoter ko ñaata kaa ngeen tapoter ko, kaa ma yàq doomu aadama ngeen tapoter ko, kaa ma yàqal leen ba yàqal leen benn doomu aadama ngeen tapoteel ko, kaa ma yàqal leen seen moroomu jigéen ngeen tapoteel ko, kaa ma yàqal leen doomu aadama ngeen partagé ko, kaa ma yàqal leen seen moroomu jigéen ngeen tapoteel ko, kaa ma yàqal leen seen moroomu góor ngeen tapoteel ko, kaa ma yàqal leen seen moroom, ma yàqal leen seen moroomu góor encore ngeen partagé ko. Loolu dafa mel ni complice la. Loolu dafa mel ni complice la. Dafa mel ni complice la. Nit ki di yàq doomu aadama nga koy defal pour di ko gën a may doole, mais kooku yaa ngi koy encouragé. Nabou Leye Yàlla mënu koo setal. Nabou Leye moo mën a setal boppam, génn leen ci Yàlla. Première dame, Nabou Leye Yàlla mënu koo setal. Nabou Leye moo mën a setal boppam, Yàlla mënu koo setal. Nabou Leye Yàlla du ko mënu koo setal, ndax Yàlla li mu gën a bañ ci àdduna Nabou Leye da koo def muy fen. Li mu gën a bañ ci àdduna, Yàlla li mu gën a bañ, Nabou Leye da koo def muy fen. Bu leen ko séduire, première dame boobu bu ko kenn séduire. Non mais dafa wax bëgg-bëggam, mais bëgg-bëggam dama ko dafa wax bëgg-bëggam, bàyyi la ñu tontu ko ci loolu bu ko kenn. Mais dañ may wax bëgg Yàlla fa def, mais nag tant que xamul àdduna ñu wax ko àdduna. Bu ko non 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 non, Torodo, Torodo, bu ko séduire, bu ko séduire, bu ko séduire. Dafa war a xam moo tax. Ndax première dame Nabou Leye, enquêteur yi dañ ko wax fan nga yóbbu Aziz Dabala, mu dama jël Aziz Dabala yóbbu ko ba biir këram. Enquêteur yi ne ko da ngay fen, yaa ngi jëlee Aziz Dabala wàcce ko tali ñetti mbaar, Foofu nga ko wàcce. Aziz laa di dem. Ba nga ko fa wàccee, ñetti nit ñoo ko topp. Xanaa boobu fen na. Yaa ngi compter fen yi benn. Compter nga benn fen. Enquêteur ni ko da ngay fen. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko Nabou, da nga noonu ko dem nga kër Aziz Dabala? Mu ni waaw. Déedéet. Ñu ne ko Nabou, da ngay fen. Mu ne ah, lan laa bëgg xam, lan laa fen. Ñu ne ko jour ba nga yóbbu Aziz Dabala, fan nga demoon? Mu ngi maa ngi woon sama kër. Ñu ko loolam def? Mu ne ko da nga doon tëdd nelaw. Enquêteur ne ko encore da ngay fen. Nabou, boobu yaa ngi alentour kër Aziz Dabala. Après par la suite nga dugg ci appartement Aziz Dabala te nga ni demoo kër Aziz Dabala du. Nabou, da ngay fen. Nabou, loolu ñaata fen la? Du ñett? Première dame, loolu da ñetti fen yi ko enquêteur yi wax. Loolu da ñetti fen yi ko enquêteur yi wax, ñetti fen yoo ko enquêteur yi wax, ñetti fen yu bokkul. Yàlla la la wax ci nit kuy fen? Première dame, Yàlla la la wax ci nit kuy fen? Dégguñu la fen day tas société, te fen day yàq société, fen day yàq société, day rajase société, fen. Maanaam fen day yàq société. Nabou fen na yii yépp. Nabou, ñu laaj ko ndax jour boobu yaa ngi woon kër Aziz Dabala, mu ne déedéet, nekkoo fa woon. Waaw, benn des na, desoon na boobu tamit, boobu des na, bii mooy quatrième bi tamit. Nabou ne nekku fa. Première dame, ba tey maa ngi lay tontu. Enquêteur ne ko da ngay fen. Jour boobu, avant ou après meurtre bi, yaa ngi woon ci kër Aziz Dabala. Da ngay fen, yaa ngi fa woon. Ne ko fa mardi, lundi yaa ngi woon kër Aziz Dabala. Première dame, yaa ngi may dégg? Première dame, yaa ngi may dégg baax, j'espère. Dama ne ko lii yëpp da koo fen. Foofu laa la waxee ne la Nabou, ñu ne ko ban contact nga am ak ñii, ndax dangaa kañ nga gëjjante déggante ak ñoom? Nabou ne gëj na déggante ak ñoom. Déglu fen bi, première dame, dégluwaatal fen bi. Enquêteur ne ko waxoo dëgg. Ci jouru meurtre bi déggante ngeen appel groupe ba ne suba la meurtre bi, dimanche bi déglu ngeen, maanaam waxtaan ngeen ci appel groupe. Da ngay fen. Lii yépp tontuwul ndax Yàlla moo koy setal wala boppam moo koy setal. Yàlla dëgg la bëgg, mu fen sunu borom, mu fen sunu borom te sunu borom xam. Waaye booba doyul de, muy fen enquêteur yi te enquêteur yi xam. Ñaar yi la def. Dafa fen ku ko sàq mooy borom ruu yi, mu fen borom ruu yi xam ne kii day fen. Boobu doyul de, mu fen enquêteurs yi. Enquêteurs yi jàpp ay preuves yu palpable, yu palpable, yu palpable, mu fen leen. Léegi kooku ndax Yàlla moo koy setal wala boppam moo ko war a setal wala moom moo war a setal boppam? Nabou, Yàlla, Nabou mooy jàppale boppam. Yàlla mënu ko setal. Yàlla mënul setal Nabou. Leer naa. Yàlla mbir mi ba Nabou feneen la ci génn. Yàlla, waaw kañ, Yàlla rëbb na fenkat. Wallahi wallahi, dégg nga boobu. Yàlla dafa rëbb fenkat. Yàlla dafa rëbb fenkat. Waa léegi Yàlla boo fenee du maandu ci mbir. Waaw, Yàlla maandu ci mbir mi, bàyyi ko enquêteurs yi. Yàlla am na ñu mu sàkk pour loolu, ñooñoo ci ne. Kon Yàlla moom moo mën a setal boppam. Ba ko enquêteurs yi laajee mu leen di fen doyul. Loo ko laaj Nabou ne xamul. Loo ko laaj Nabou fekke def ko, Nabou ne du moo fekkewul. Daal da ngay gëm wala nga ñàkk a gëm, danga koy nangu wala nga ñàkk ko nangu. Nabou dawul suñu yaram.
Bii daw sama yaram. Na mel na ko saf, na mel na ko neex, na am char ba ko neex, dawul sama yaram. Li ma bëgg xam mooy li war a rey bi. Lépp lu waaye ñaan dana ñaan ne yal na Yàlla feeñal lu war a rey bi. Quelle était la cause de cette barbarie? Lan mooy cause barbarie bi? Lan mooy cause rey bii? Lan mooy cause bi? Je pense que képp kuy ñaan Yàlla, képp ko suñu borom am avoir de la bonne foi, am gëm Yàlla gu wér, bu wér, bu biir, nga xam ne benn Yàlla rek moo am ci àdduna bi, benn Yàlla rek am ci àdduna bi. War ngaa xam na ni yow lu la war, ñaan gi la war mooy Yàlla na Yàlla leeral li war a rey bi. Yàlla na ko suñu borom bi leeral le surtout dans bonne foi. Ndax képp ko ci Aziz Dabala nekkoon sa rakk wala sa mag, doo ñaanal Nabou Leye Yàlla na ko Yàlla setal, Yàlla na Yàlla leeral. Waaw kenn, Yàlla na Yàlla leeral. Loolu ñaan la sax, Yàlla na Yàlla leeral mbir mi, loolu ñaan la. Waaye setal si liñ la laaj, liñ la laaj ne xamoo, liñ la laaj ne ni yëgoo, liñ la laaj ne la tinoo. Nabou lépp lu ko enquêteur musa wax waxu ci dëgg, da cee fen. Nabou lépp lu ko ci enquêteur yi mës a wax da ko fen. Waaye dafa am ñoo xam ne ñoo raw sax Nabou Leye ci TikTok, xam te ne ay duurkat international lañ, ay faiseur de malin, ay duurkat ci international. Mooy ñi nga xamante ne dañuy profité ci événement bi, dem di def seen publicité du duur. Ñi ñoom ñoo raw. Xam nga kee moom daa rek, waaye ñii moom ñu ngi rey doomu aadama yi nànk ak nànk, ak boobu naa la ñuy nekk di rey doomu aadama yi. Kon foofu laa amoon. Je pense que c'était clair et net, parce que Demouche gisuma ko, maa ngi seet Demouche mais gisuma ko. Je ne vois pas Demouche. Ay not gisuma Demouche, gisuma ko, gisuma ko, gisuma ko. Damay ñëw Sénégal, Sénégal dañ koy nax. Sénégal yéen daal dañ leen di nax nii jàll nii toujours, yaa yéen toujours ñu nax leen. Toujours bu ñu nax sénégalais ba ngay dégg kalañ nax sénégalais ba, kalañ triandé sénégalais ba, kalañ arnaqué sénégalais ba, kalañ arnaqué gambien ba, kalañ arnaqué gambien ba, kalañ arnaqué gambien ba rek ngay dégg. Kalañ nax gambien ba, kalañ triandé gambien ba, kalañ nax sénégalais ba, kalañ triandé gambien sénégalais ba, kalañ arnaqué sénégalais ba encore. Ñaari dëkk yi sonn ngeen de ci naxaate bi. Waaye yéen ñaari dëkk bi kañ ngeen di méfier wu? Yéen ñaari dëkk yi, yéen ñaari dëkk yi kañ, kañ, kañ? Surtout nag dëkku sëriñ ba Sénégal. Yéen moom bu dee championnat sëriñ, à part Bénin, Togo, Nigéria, Congo, yéen moom Afrique de l'Ouest yéen a fi raw Sénégalais. Yéen a gën a bëgg sëriñ ci Afrique de l'Ouest. Yéen gën a bëgg dama Afrique de l'Ouest moom rek yéen a fi gën a bëgg sëriñ. Moo tax fu la nit ñi rende foofu rek lay jaar de. Keneen ki maa ngi dégg nee na daara la yor, daara, daara, nee na daara alxuraan la yor, daara alxuraan la yor, di envoyé nit ñi ci suuf nee na daara alxuraan la yor. Ñen moom daara alxuraan la yor, suñ ko xam ne Pikine la dëkk. Doo dugg ci fi, doo dugg ci fi jàmbur, mais doo leen yeew, doo leen yeew. C'est l'affaire de Nabou Leye. Mais parlons-nous du PV, monsieur. Mais parlons-nous du PV.
Parlons-nous des enquêteurs dañuy wax. C'est mieux. Barki Yàlla, gars yi, mbir mi wàllum bopp koy def. Wàllum bopp la, wàllum bopp koy def. Il faut approfondir, da ngay approfondir li nga xamante mooy information bi, dam laaj à la source, sob être crédible pour avoir certaines informations. Benn rek kenn, par exemple, am na koo xamante ne dana enregistrer live yëpp sauf seen sauf yow sa live. Tik dana envoyé bépp, dana envoyé benn, parce que moom dañu ne xel moom mënu ma Sénégalais yëpp ma leen sax, nii la waxee, Sénégalais yëpp ma leen di leen jox ñenn ñi, nii la ko waxee toujours, Sénégalais yëpp ma leen bay enregistrer yenn live yi gaa seen TikTok chaque jour, nii la ma koy waxee.